Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa wala. Ñoo ngi nuyu mbokki Alquran ak sunna rek yëpp, di leen ziyaar, neen Yàlla sunu boroom moo boo dañ defal tawfiq. Ba tey ñu ngi ànd ak yéen ak Mbacke Sakho ci yàq gi muy yàq Alquran, day yàq jàngit wi.
Laaj bi gën a simple, maanaam tey ki dëddu àdduna, ndax su maanaam bés bi mu dëddoo àdduna, àdduna bu amee benn at nga wàccal ko kaamil, dafa dagan wala daganul? Muy benn laaj.
Daganul.
Daganul.
Déedéet.
Léegi beneen laaj bi mooy ki nga xamee dafa génn àdduna, bët bu set nga ñaanal ko, dagan na wala daganul?
Daganul.
Li ma wax mu leer mooy kii jullit ak ku dul jullit ñoo ci bokk yam. Ku ci dee ku ne say jëf dog na. Kii jullit ak ku dul jullit ñoo ci bokk yem. Ku ci dee ay jëfam dog na. Lañ leen daan gëmloo ci loolu ba tax ngeen organiser ay ñaanu 3 fan, ñaanu 8 fan, ñaanu 40 fan, ay nuñ koy waxee, ay xam nuñ koy waxee, ay ñaan annuel yooyu ñuy def noonu, lañ leen gëmloo woon moo ko jur. Amul njëriñ. Nit ki su deewee ay jëfam dog na, la mu jiital képp mooy li koy jëriñ, ndax loolu lañ koy bindal.
Yàq déggin wi. Yoonam nam ci loolu daf cee bokk, moom mooy dafay chawitu ci Alquran. Yàlla sunu Boroom wax ci suuratu Fussilat: wa qaala alladina kafaru laa tasma'u li hada alquran walghaw fihi la'allakum taglibuun. Mooy bu leen déglu Alquran gii nii, suñ koy jàng na ngeen fexe ba chawite, nga xam ne la ñuy jublu ci Alquran gi dees ko mën a dégg wala dees ko jëriñoo. Lii di chawite nag ci Alquran dafa am yoon woo xam ne mooy yoonu almunafiquun az-zanadiqa, mooy ñi nga xam ne dañuy askan seen bopp ci diine, waaye fekk ni seeni xol wala fekk ne lañu denc seen biir ak kéefër la, te kéefër googu di feeñ seeni wax, seeni jëf, comme ni feeñee ci Mbàkke sax, waaye waxam ak jëfam, weddi gi wedd Alquran, weddi ko diine yi, diine islam, jaareel ko ci Alquran. Ñoom seen yoon bokk na ci nañuy chawite mooy daal di jël ay aay yu baree baree bare tudd ko. Suñ ko tuddee mu mel ni lañuy wax dafay dàq la nga xam ne jullit nañ cee dëppoo, wala dafay dàq la nga xam ne jullit nañ ci lañu nekk, wala dafa dàq sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo da koy wax lu bare bare bari, man damay tudd ay aaya. Kon lu muy tegtale mooy nit ki su tuddee aaya yu bari rek, loolu dafay tegtale kon moom léegi indi na ay lay. Loolu dafa bokk ci chawité ci Alquran, ndax xam na ne su defee loolu am na ñoo xam ne dees nañ koy déglu di jël la muy wax. Comme ni nga xamee ne Yàlla sunu Boroom xamal nañu al munafiquun am na ci jullit ñoo xam ne dañ leen di déglu di jël seen wax, donte la ñuy wax dafay wuteeg, day juug Alquran, donte Alquran la ñuy indi. Yàlla di wax ci suratu Tawba ci laaya 27 bi, wax ci almunafiquun nee na: law xaraju fiikum ma zaadukum illa xabaala wala awda'u xilaalakum yabghuunakum alfitna wa fiikum sammaa'uuna lahum. Yàlla yoo xam ne fii almunafiquun ñoom seen yoon mooy fexe ba fitnal jullit ñi, seeni jaamu Yàlla, seeni jëf, seeni pas-pas, jaarale ko rek ci li nga xam ne ñoom ay jullit mën nañ ko dégg. Mu ne moo tax mu ne fii nii da am ci ñenn ci yéen ñu leen di déglu, da am ci ñenn ci yéen ñoo xam ne dañuy leen di dañ leen di dañ leen di dañ leen di déglu. Déglu googu li koy waral mooy dañuy jël ci Alquran lenn di ko tegtaloo. Dañ jël loo xam ne dañ koy répété lu baree bari ba ku leen jàpp, ku leen déglu jàpp ni ñii de Alquran moo leen yitteel, fekk ne ñoom leen yitteel mooy indi nit ñi fitna. Wax Yàlla di ko leeral ci surat Ali Imran ca njëlbeenu surat ba, wax ji mu wax ci laaya 7: huwa alladi anzala alaykum alkitab. Ma Yàlla 7 ci surat Ali Imran mooy njëlbeen bi. Yàlla huwa alladi anzala alaykum alkitab, Yàlla moo wàcc ci ñun téere bi. Di ko leen baax téere bi Yàlla wàcc ñun, ni ko Yàlla ni mu ko tàqalee nañ cay tegtaloo. Mu ne minhu ayatun muhkamaat, am na ci aay yoo xam ne aay yu leer naññ la, yamul benn équivoque. Hunna umul kitaab, ñoom ñooy ndeyu téere bi. Man wa uxar nag am na yoo xam ne mutashaabihaat, yoo xam ne dañoo am ay équivoque, ay aay yu ambivalent. Mu ne fa ma alladina fi qulubihim zayg, ñi nga xam ne seen xol daf feebar, mooy ñu mel ni Mbàkke Sakho, ñoo xam ne dañuy daganal jullit ñi njaaloo di ko teg ci alquran. Ndax Mbàkke Sakho li muy wax ci sëy la mu indi moom mooy njaaloo ci lu amul sikki sàkk ci jullit ñi dëppoo, ba tiññi jullit ñi seen julli, yàqal leen ko, di julliloo jigéen ñi fekk dañoo am ay mbirit. Li muy wax yëpp Mbàkke Sakho moo ko lu mooy pas-pasam, di julliloo jullit ñi ci anam goo xam ne duñu laab, di leen woorloo ci anam goo xam ne l'islam dafa jàngale lu wuteeg loolu, duñu laab, yàq seen jaamu Yàlla ci lépp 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 lépp. Xol feebar, bëgg a jël jullit jigéen ñi di leen xirtal ci ñuy tabarruj, di génn ci mbedd mi, di am na ñuy doxale, am na ñuy nu ñuy mel. Loolu yëpp nag da koy nan lañ koy fan lañ koy jaaree, nan lañuy def mooy ñe seen xol dañoo feebar. Kon yéefar yi moom dañuy yuuxu moom, alquran kenn du ko dégg, mais ñii dañuy ñëw di yuuxu ci alquran, ñoom dañuy jël alquran di ko utiliser. Moo tax Yàlla nañ fa amma alladina fi qulubihim zayg fa yattabi'una ma tashabaha minhu, si nañuy dem fekk alquran la nga xam ne moo ci xaw a am équivoque. Mbàkke sax su mu pire ñi, parce que moom day fekk lu leer nañ mu ñëw di ko lëndëmal moom. Mais seen yoon rek mooy nañ ko lëndëmal, mooy imma day aaya bi day doon aaya bu am équivoque, war ko lu leen ñu delloo ko ci ndeyu téere ba, maanaam delloo ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leeral leen ko, duñ ko def ñoom mën a am naafiqoon. Ndax la nga xam ne moom mooy équivoque ci téere bi, suñ ko delloo ci ndeyu téere bi mu leer, suñ ko delloo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer, naam mu leeral leen ko. Waaye du ñoom duñ def loolu, dañuy topp la ca leerut di ko tasaare jullit ñi nag, di ko wax naan maa ngi wax aay yu bari, gis nga man aaya rek lay tudd. Yàlla nee na fa amma alladina fi qulubihim zayg fa yattabi'una ma tashabaha minhu, dañuy topp la nga xam moo ca équivoque ibtigaa al fitna wa ibtigaa ta'wili. Moom la ñuy jël te dañuy taxoon di ci insister nag, di wut di topp la ñuy seet la ñuy jubluwaay mooy fitnal jullit ñi, di ko jéem a tekki, di ko jéem a firi seenu fii leen. Noonu la Mbàkke Sakho defet fii. Déggul leen aay yi mu wax lépp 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 nag, mooy ñi man ñi muy waxal lay bëgg ñu bàyyi xel, ñu daal di utiliser seen xel bi leen Yàlla subhaanahu wa ta'aala daal di may ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg dëgg. Suñ toppee Mbàkke Sakho aay yi fi tudd yëpp, amut benn aaya buy wax ne waruñoo ñaanal jullit bu faatu, amut. Xataa li mu wax daal di koy teg ci logique, su ko utiliser xel di nga xam loolu mënut a teggi, mënut a wuteeg ñaanal jullit bu faatu wala boog ñaanal jullit bu faatu. Mbàkke Sakho lan la wax? Mooy ne jullit bi fekkee dafa faatu, lañ koy bindal mooy la nga xam ne moom la jëf. Waaw, loolu ndax dafa am lu ca dàq cim xel wala aay buy dàq ne loolu dafa wuteeg ñaanal ko su faatoo? Amut. Soo delloo ci Alxuraan fekk ci aay yu bare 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 bare, aay yu yurut jeex, yu wane ne yoonu yonent yi lu dul yoonu seytaane moom ci la topp. Yoonu yonent yi moom mooy ñaanal jullit ñi, moo xam dañoo dee, moo xam ñu ngay dund, te ñaan googu da leen di jëriñ. Bal Alxuraan ñëw dañuy feeñal wan ñu ne jullit ñaanal ko dafa bokk ci yoonu ñu gëm Yàlla sunu borom ginnaaw ba ñu faatoo. Alxuraan ñëw tamit wan ñu ne dafa bokk ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu jullit ñi ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñoo faatu wulis ñi nga xam ne ñooy yéefar yi. Mbàkke Sakho jël loolu yëpp daal di sànni fa de ne loolu dal Alxuraan, indi ay aaya yoo xam ne amul aaya bu cay wax bu cay dàq loolu, bàyyi aaya yële, indiwut aaya benn aaya boo xam ne leeral na wax ne jullit warta ñaanal jullit faatu. Indul benn aaya buy dàq nit ki mën a jëriñu ci ñaan gu ko nit ki di ñaanal. Nit ki la mu jëf moom la ko Yàlla subhaanahu wa taala di fay. Ndax loolu dafa wuteeg ne nit ki keneen mënu ko ñaanal Yàlla daal di koy jéggal. Ndax loolu dafa wuteeg loolu. Yàlla su yoo Alquran ne nit ki duñ ko defal lu dut la nga xam ne du ko jariñ, lu dut la nga xam ne moom la jëf. Loolu dafa am lu ci Yàlla sunu borom jublu, mooy lan? Nit ki yow say jëf moo lay jariñ, waaye rek nekkul jëfi keneen moom moo lay jariñ. Nit ki ay jëfam moo koy jariñ, waaye nekkul jëfi keneen moo koy jariñ. Waaye loolu tekkiwut nag ne Yàlla sunu boroom dina jariñ nit ci ñaanu nit. Ne Yàlla moo ñu wax ñu daal di koy ñaan. Waaye dañ ñëw ci Alquran ci lu leer nañ. Yàlla sunu boroom leeral ne jullit ñi dafa bokk seen yoon ñi ñaanal ñi nga xam ne ñoo leen jiitu. Mu daal di koy def mandarga, ay mandarga gëm Yàlla. Ci suratul Hashr ci laaya 15, Yàlla mi ngi naan walladina jaa'u min ba'dihim, mooy ñi nga xam ne ñëw seen ginnaaw, ñëw ci ginnaaw ay jullit. Ñan ñoo ñëw ci ginnaaw?
Ñooñu nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw ñan la, wala boog ñi nga xam ne dañoo ñëw seen ginnaaw ñan lañ? Yàlla sunu borom tudd na ko ca la jiitu. Yàlla def ñoo soo delloo ginnaaw ci laaya 9 bi, Yàlla def ne walladina tabawwa'u ad-daara wal iman, walladina tabawwa'u ad-daara wal iman min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Mu tekki nag wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun. Yàlla di ñu xamal fii, mi ngi leeral ansaar ñi nga xam ne ñoom ñoo gàttandu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teer ko moom ak ay saxaabam, daal di préparer seeni kër, daal di jiital ca li nga xam mooy ngëm Yàlla, di am seen xol mu nekk ca bëgg ñee daal di gàddaay ñëw ci ñoom. Te la ñuy joxe naam dañ koy joxe ngir Yàlla sunu borom, du ci amati benn seen xol du ci amat benn lu cay nekk seen xol luy aju wala boog loo xam ne dafay des di bëgg la nga xam ne dañ koo joxe ci yoonu Yàlla sunu borom. Bal sax dañoo egg ba ci lan ba di daal di sacrifier seeni bokk, seeni bëgg-bëgg ngir daal di koy jox jullit ñi nga xam ne ñoo gàddaay ñëw ci ñoom. Yàlla mu tuddee ñooñu naan ndax ba maam balaa muy tudd ñooñu tamit tudd na almuhaajiroon. Fii dafa tudd saxaaba yi, tudd almuhaajiroon. Soo delloo ci laaya 7, laaya 6, mu ngi tudd jullit ñi jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugal ci almuhaajiroon ansaar. Ba pare nag mu daal ci tudd ñeneen, mu ne walladina jaa'u min ba'dihim, ñoo ñëw seen ginnaaw, ñoo ñëw ci ginnaaw saxaaba yooyu almuhaajiroon ansaar. Yàlla nii lañ mel ñoom, yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman. Ñoom la ñuy ñaan mooy lan? Dan naan Yàlla jéggal ñu, jéggal sunu mbokk ya nga xam ne ñooñu jiitu ci ngëm Yàlla sunu borom. Wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Yàlla sunu boroom mi ngi leeral fii ne jullit ñoom, jullit ñi dafa bokk ci seeni melokaan di ñaanal. Moom dafa jàpp ne su ne jullit bi moom la koy jëriñ mooy la mu jëf, kon ñaanal mënu koo jëriñ. Moo xam ci dafay dund moom day faatu, moom logique am mooy jullit bi ñaanal ko mënu koo jëriñ. Te Yàlla fii di sunu borom mi ngi wax ne ñii dañuy ñaanal ña leen jiitu ci ngëm Yàlla, dund ñoo ngi dund wala ñu faatu, aaya bi dañuy dugg ci aaya bi. Da Yàlla wax ne ñoom lan lañuy wax? Yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman. Dañuy ñaan Yàlla jéggal seeni mbokk ya leen jiitu ci ngëm Yàlla, jiitu leen ci ngëm Yàlla balaa ñoom ñuy gëm la ñooñu gëm, jiitu leen ci ngëm Yàlla faatu nañ balaa ñoom ñuy ñëw, ñoom ñëpp a ci ñoom ñu ciy dugg. Waa ji ñëw jël loolu daal di koy def nekkul yoon alquran. Subhaanallah azim, jël ay aayaam yoo xam ne la muy wax ak la alquran dafa bokkut, mu ne dafay tere wala bokk du am njëriñ nit ki di ñaanal su faatoo ñu koy ñaanal, wala bokk jullit moom ñaan mënu ko jëriñ. Moo tax Yàlla gis ne dafa jël aaya bi ci topp di indi yoonu almunafiqun alladina afa dafa teg alam tara ila alladina naafaqu yaquluuna li ixwanihim alladina kafaru ahlal kitab la in uxrijtum lanaxrujanna maakum wala nutiicu fiikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakaadibun. Yàlla sunu Boroom fii dafay def, gis nga ngëm bokk li tàqale, gis nga li tàqale jullit ñi, ñi gëm Yàlla ak almunafiqun, mooy ñi gëm Yàlla ñoom dafa bokk seen yoon liy fenne seen ngëm Yàlla, bëgg ga ñuy bëgg ñi gëm Yàlla li ñoom di leen ñaanal, ndax xam gi ñu xam da leen jariñ, kon Yàlla du leen ko tàggee fekk du leen jariñ. Wa rek almunafiqun ñoom beneen yoon lañu jaar moom. Wala fii ne dafekk mu tudd jullit ñi, tudd almunafiqun rek, yaa ne munafiqun moom bokkul seen yoon ñu ñaanal jullit ñi. Intabe, bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon lii benn la ci li firndeel ne jullit bi ñu ñaanal ko daf koy jariñ, moo xam mi ngi dund, moo xam mi koy muy day faatu, mooy jullit bi keneen ñaanal ko daf koy jariñ, moo xam ne mi ngi dund, moo xam dafa faatu. Ba tey Yàlla sunu boroom jël li nga xam ne moom mooy loolu def ko yoonu yonent yi, mu nettal ñu yonent yi dafa bokk ci seeni yoon ni ñaanal jullit ñi, moom dañoo faatu, moo xam dañoo nekk di dund. Soo demee ci suuratu Nuux ci laaya 28, Yàlla sunu boroom ba tey mi ngi fay nettali, mi ngi nettali Nuux alayhi salaam ñaanal gi mu ñaanal jullit ñi, ne rabbi ighfir lii wa li walidayya wa liman daxala baytiya mu'mina Rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala baytiya mu'minan wa lil mu'minin wal mu'minat wala tazidi zalimina illa tabara. Fii Yàlla sunu borom bu xamal ñu ne Nuux alayhi salaam dafa ñaanal jullit ñi. Yàlla ne def na Yàlla jéggal ma man ak samay ñaari waajur. Ñaari waajur mi muy ñaan jéggal mu ñu dund ak ñu faatu yëpp da leen ñaanal. Ak képp ku dugg sama kër gi nekk ab ngëm Yàlla ak nga daar mu ne nag ak ñi gëm Yàlla ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Ndax Yàlla sunu borom ab yeneen dina def di jëf di ñaan wala di wax loo xam ne amulul njëriñ nit ñi. Fii nii ndax lii dafay wuteeg jullit bi lu mu def rek moom moo koy jëriñ. Ndax fekk ne loolu mënta doon dul waxi ak munaafiq ku xamul yoon yeneen yi xamul li nga xam mooy moom mooy Alquran. Loolu la Yàlla tam nettali ci soot Ibrahim nafs shay. Ibrahim tam la wax mooy rabbi ighfir lii wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumu alxisaab. Yàlla nee ni Ibrahim dafa ñaanal jullit ñëpp moom ñi gëm Yàlla ñëpp. Ibrahim nee na Yàlla jéggal ma naka noonu nga jéggal samay ñaari waajur ak jullit ñi ak ñi gëm Yàlla bis ba nga xam ne ca la Yàlla di def compte wala ca la Yàlla di atte. Bis bi nga xam ne Yàlla ca lay jël ku nekk say jëf ñu xool lu la cay njariñ ak loolu du jariñ jëf yi nga xam ne ni jëf nañ ko. Ci la Ibrahima moom ñaan Yàlla sunu borom bi soob ne ko jéggalal ñu gëm Yàlla. Ndax ñaanu Ibrahima bi mun na am njariñ wala mu njariñ wala ay folo ay caaxaan la. Soo jëlee di Mbàkke saa wax ay caaxaan la rek. Te nee na lii du yoonu Alquran. Loolu la Yàlla sunu borom digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sootu Muhammad ci laaya 19, Yàlla sunu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wastaghfir li dhanbik, jéggalul say bàkkaar. Da cee teg nag ne ko walil muminina wal muminaat, naka noonu na nga jéggalu say bàkkaar jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi, wala bokk ci gëm Yàlla ñu góor ñi ak gëm Yàlla ñu jigéen ñi. Yàlla dafay digal yonent bi sallallahu muy def loo xam ne di ko digal loo xam amul njëriñ. Ndax moom Mbàkke Saaw dafay wax ne ñaanal nit ko faatu amul njëriñ, te fii Yàlla mi jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñaanal jullit ñu góor ñi jigéen ñi. Su fekkee la ngay ñaanal nit ki dina ko jariñ ci fekkee ne pour Yàlla jéggal ko ci àddunaam, doga chèque dina ko mën na ko jariñ yow mën na ko jariñ yawmal qiyaam, comme ni nga xam ne noonu la leer ci Ibrahim. Te fii tamit Yàlla suñu borom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ñi jullit ñi ña nga xam ne ñooy góor ñi ak jigéen ñi ñu gëm Yàlla ñoom. Fii nii da ciy dugg ku faatoog kuy dund. Waaye sax dafa ñëwaat ci Alxuraan gën a leer, mooy Yàlla sunu boroom leeral ne nit ki su faatoo dafay bokk ci yoonu jullit ñu koy ñaanal. Ay yëpp da ciy dugg, amul lu ciy génne ko faatu. Waaye dafa ñëwaat ci Alxuraan ba tey mu préciser, naam Yàlla sunu boroom préciser ci lu amul sikki sàkka ci ne ab jullit dees koy ñaanal su fekkee ne dafa génn àdduna. Te Yàlla digaluñu digal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñaanal jullit suñu génne àdduna, lu dot ne ñaan googu def leen di jëriñ.
Laaj bi gën a simple. Maanaam tey ki dëddu àdduna ndax su maanaam bés bi mu dëddoo àdduna bu amee benn at nga wàccal ko kaamil, dafa dagan wala daganul? Muy benn laaj.
Daganul.
Daganul.
Déedéet.
Léegi beneen laaj bi mooy ki nga xamee dafa génn àdduna, bët bu set nga ñaanal ko, dagan na wala daganul?
Daganul.
Soo demee ci suuratu Tawba ci laaya 84, Yàlla sunu boroom dafay wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu mu koy tere. Mooy lan? Mu daal di ñaanal ay nit. Nit yooyu mu wax yonent sallam bañ leen ñaanal, dafa am lu tax. Ñu mën caa déggee ne ku mel noonu lan lay ñaanal. Dañ déglu aaya bi. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wala tusalli ala ahadin minhum maata abada, bul julli ci kenn ci ñoom ko faatu. Julli googu mooy ñaanal. Wala taqum ala qabri, mu ne ko bul julli ci kenn ci ñoom dafa fa ku maat, ku feet, ku faatu. Nga noonu foofu leer na. Mu ne bul taxaw ci kenn ci bàmmeelu kenn ca ñoom. Men dana ko lu tax? Leeral lu tax. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu hum fasiqun, ndax ñoom dañoo weddi Yàlla, weddu yonentam, dañoo weddi alquran, weddi sunna. Moo tax Mbàkke sax moom faatu moom kenn du ko ñaanal fekkee di cee faatu, moom ak ñu mel ni ñoom, ndax dañoo weddi Yàlla ko yonentam. Mu ne wa maatu wa hum fasiqun.
Dañoo faatu ca kaccoor. Kaccoor go mooy weddi gi ñu weddi Yàlla ko yonent, ku weddi Yàlla weddi yonent bi, ku weddi yonent bi weddi nga Yàlla, ku weddi sunna weddi nga alquran, ku weddi alquran weddi nga sunna. Mu ne maatu faasiquun. Kon Yàlla fii su dafa tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu bañ a julli ci ñu mel nii. Kon ku melut nii mën naa julli ci ñoom, mën na leen ñaanal. Ndax ñamey wax ñii mooy munafiquun ak képp ku leen fekk ci atteb kéefër gi. Wala Yàlla ca laaya bi jiitu wala sax yi nga xam ne ñoo jiitu yooyu yëpp te muy wax moom mooy almunafiquun. Mu ne fa in rajaka allahu ila taifatin minhum fastadanuuka lilxuruji faqul lan taxruju ma'i abada wa lan tuqaatilu ma'i aduwwa innakum raditum bilqu'udi awwala marra faq'udu ma'a alxaalifin. Te ca njëlbeen ca laaya 80 ak ci laaya 80 ba Yàlla mi naan ko istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir allahu lahum. Ñaanal leen ak jéggalul leen wala bu leen jéggalul, soo leen jéggalul ton ni 70 fois Yàlla sunu borom du leen jéggal. Li tax? Dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi, ndax ñoom dañoo weddi Yàlla aku yonentam. Moo tax ci jéggal gi ngeen jéggalu leen jariñ. Fekkoon ne kon ñoom wedduñu Yàlla aku yonentam, jéggalul leen din leen jariñ ci lu amul sikki sàkk. Kon naka la Alquran daal di tere wala wuteeg indi lu wuteeg ñaanal koo xam ne dafa faatu? Wala chekk ne mënta doon lu Alquran ci digginu Mbàkke Sakho ci Alquran, koo xam ne moom comme ni ma koy faral di waxee, da cay dugg, du ca duggee ci jàngoon bu baax, du ca duggee diggin bu baax, du ca duggee digginu arab, du ca duggee pekk Alquran, du ca duggee sunna, du ca duggee digg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da cay duggee inspiration shaytaan, mu koy dégloo ay mbir yoo xam ne Alquran jigew ko wax, di ko dàqal loo xam ne Alquran jigew ko dàq. Yàlla tamit noonu la, Yàlla noonu la ba tey dañu nettalee ne malaaka yi ci boppam dañuy jéggalu jullit ñi. Te soo demee ci suratu Gaafir, Yàlla sunu borom mi ngi wax ci aaya 7: alladina yaxmiluuna al-arsh wa man xawlahu yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa yuminuuna bihi wa yastaghfiruuna lilladina aamanu. Yàlla sunu borom moo ñuy wax ne ña nga xam ne ñoom ñoo yenu arsh, ña nga xam ne ñoo nekk ci ñoo wër arsh, dañuy sabbal seen boroom, dañuy sabbal seen boroom, di ko kañ, di ko tagg, gëm boroom bi. Waaye nag afa lu ñu def, yastaghfiruuna lilladina amanu, dañuy jéggalul ña nga xam ne ñoom ñoo gëm. Nan ko rabbana wasi'ta kulla shay'in rahma, yow sa li nga xam ne mooy sa yërmande dafa matale ñëpp, te sa xam-xam daa matale ñëpp. Wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladina taabu, jéggaleel ñi nga xam ne ñoo tuub, wattaba'u sabilak wa qihim adhab al-jahim. Kon ñi nga xam ne ñoo tuub mooy bàyyi kéefër daal di fekk ci li nga xam ne moom mooy lislaam, bàyyi see ñi nga xam ne ñoo tuub wuti boroom bi, topp yoonu yonent bi. Nee na ko malaaka yi nee nañ Yàlla sunu boroom jéggal leen seen bakkaar, musal leen ci li nga xam ne mooy adabul jahim, musal leen ci li nga xam ne moom mooy mbugalu safara. Su ngay topp ci alquran mooy malaaka yi jéggal gi ñu jéggalu li nga xam ne moom mooy seen jullit ñi, te ñii ñëpp jullit ñi moo xam ñu faatu, su ne déggalul jéggalul ñu jullit ñi, ñu faatu ak ñu dund ñoo ci yem. Su nga topp ci malaaka yi, yonent yi, jullit ñi, ñëpp Yàlla sunu boroom digal na leen, bokk tagge na leen ci ñuy jéggalul jullit ñi dee ak ñu faatu. Ana kon naka la alquran mën a teree wala wuteeg ñuy ñaanal koo xam ne dafa faatu, su fekkee ne ci ngëm Yàlla la faatu? Loolu akal naka la mën a wuteeg loolu, lan la mën a wuteeg, ci ban anam la wute ak responsabilité nit ki? Ndax nit ki dafay wax ne man damay dee ci lu ma neex, su ma ñaanalee ñu daal di may ñu jéggal ma, loolu kenn mësu ko wax. Xamul moom li muy wax fu mu ko déggee. Nit ki dafay def lu ko neex, léegi mun naa bañ a dee sax ci li nga xam ne mooy lislaam, mun na bañ a dee sax ci ngëm Yàlla suñu borom, ne léegi su ma dee ni ñu ñaanal ma mu daal may dugg àjjana, loolu kenn waxu ko kenn. Waaye loolu tekkiwut ne Nit ki ñaan yi ko nit ñi ñaanal da koy jëriñ. Yàlla moo ko wax. Jullit bi su faatoo nit ñi ko ñaan da koy jëriñ. Ndax léegi nit ki léegi dafay am koo xam ne da koy tax du jëf dara, ndax parce que ne dafa jàpp ne rek moom su dee ñaanal ko, looloo tax moom day toog ne du jëf dara. Te moom li muy jàngal nit ñi mooy bañ a jëf dara. Moom li muy caaxaan ñu wax ne ay nit ñi responsabilité, moom li muy jàngal nit ñi mooy du ñu julli ji lu baax, du ñu leen Yàlla tere lu ci bari mu ne leen Yàlla teru leen ko, naan sàngara mu woyofal leen ko, njaaloo mu woyofal leen ko, naan ay responsabilité xaw ma nangam responsabilité doomu aadama beeg def lu àdduna benn occasion la, occasion bi yow nga yàqal leen ko su la ci toppee. Tayib, kon Alquran li ci nekk ci aaya yoon ne mën nañoo ñaanal jullit bi ci faatoo, loolu dafa bare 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 bare, kenn mënu ko dindi. Te dama koy wax à chaque fois, moom lu mu yëkkati rek su bàyyi xel dina xam ne luy weddi moom la mu nekk la. Gis nga li muy tudd noonu ci wàllu jàngal nit Alquran, li nit ñi def fi daawoog te ñu di ko jàngal, moom mënu koo dàq, moom da moom mënu koo dàq, amul yoon mu koy dàqee. Ndax ñi wax loolu bokk la ñuy tegtaloo pour daal di koy tegtaloo mooy Alquran li mu saxal ne mën nañu ñaanal jullit, ñoom ñu jàpp ne ko anam guñ ko ñaanalee baax na, mënu ko dàq. Waaye kii topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo mën a dàq lool, ndax mooy wax ne kon Yàlla ba mu ñu waxee ne mën nañoo ñaanal jullit ñi la sunna di jariñ, mooy nag loolu ñu Yonent bi jàngal ñu ban anam la ñuy ñaanale jullit. Yonent bi jàngal ñu ñaanal ngoog ko Yàlla daal di digal mu def ko jullit ñi, mu def ko ci ay jëfam, nit ñi gis ko, nettali ñu ko, ñu xam ne kon ñaanal ngi ñaanal jullit bokk na ca te mu war. Mooy lan? Su deewee ñu daal di taxaw kabbaar ñeenti yoon, ci bu jiitu ba ñu defal ko, ñu def fatiha, ci ñaareel ba salaatu ala nabi, ñetteel ba ñaanal ko, ñeenteel ba ñu daal takbiir, daal di ba ñu wax dara ci yenn yi ñëw ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fii ixtilaaf nekk ixtilaafu naw la, mais loolu tax ñoo jóg ci wàllu takbiraat yi. Mais Yonent bi sallallahu moo jàngal kon lay Alquran daal di jàngale, firndeel Alquran ak sunna ñoo ànd. Ma Yàlla dafa jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xamal nañu Yonent bi sallam day jullee ay nit, ay jullit, waaye tere ko mu bañ a jullee ñu dul jullit. Naka la nga xamee naka lay jullee jullit ñi? Ci sunnaam. Moom su keneen ñëwee daal di jël aay yii nii daal di koy ne ko fi daaw la, moom mënu koo weddi, lu dut mu tappalee tappalem rek ci dox loolu xam ne jaar ci yoon boo xam ne amul benn logique pour daal di dàq ay mbir, waaye mënu koo dàqal kooku. Waaye ki nekk ci sunna moom mën na day dàq loolu, ndax danaan ko waaye Yàlla ba mu ñu jàngalee nañu waruñ ñoo jullee ku faatu, war nañoo ñaanal ku faatu, dañ koy delloo nag ci jàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy nan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla def mu nekk sunu uswa xasana, mu nekk modèle ci lépp, nekkul jihaad kese, ci lépp daf ko def modèle. Mooy lan? Ngir mu daal di leeral, mooy nekkul day ñëw di dolli de sax forcément wala muy wàññi, waaye fii nii ci ay yi ñu wax nii mooy dafa ñëw daal di leeral la Yàlla daal di tudd. Fii lay gisee importance su sunna ak Alquran. Moom day tëñëx tëñëx rek ñëw fekk lu Yàlla saxal mu daal di koy dàq. Kon suñu dàq la nga xam ne mooy jàngal ne Alquran, daal di koy def ay 40 fan, 3 fan ngir ne ca nga koy ñëw daal di koy ñaanal. Waa sunna ñoom dañ koy dàqee ban anam? Mooy ne lii ngeen di def nii de nekkul anam gii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee. La Alquran jàngale, Yonent bi moo ñu leeral ban anam lañ ko war a defee. Ñun ci anam googu dañ yem, ñu leen ko li ngeen def nii bidaa la, waaye du doon yoonu bi yoonu dafa wute Alquran. Kon dafa dàqoon ñaanal jullit, jullit la koy jañ rek mooy la mu jëf. Loolu ay nar la yurut jeex, ay nar la yoo xam ne Alquran jegew ko wax. Nit ki dina jariñu sax, nit ki dina jariñu, nañ ci fii, nit ki dina jariñu sax sa àdduna ci ay jëf yi li nga xam ne moom mooy ay waajuram, comme ni nga xam nit ki dina jariñu ni mu jariñ ci àdduna, mën naa jariñu ci li nga xam ne mooy jëf yi li nga xam ne mooy doomam, ndax doomu nit ki dafa bokk ci sax la nga xam ne moo ko moom la faggu. Waaye liy wane ne nit ki dina ko jariñ fii ci àdduna loo xam ne ay waajuram ñoo ko jëf, mooy la ñëw ci suratul Kahf. Ki nga mooy Xudar ci suratul Kahf, moom Muusa alayhi salaam Dafa leeral Muusa alayhi salaam ci ba mu lu tax mu daal di bañ a mu tabax miir wa, dellu loolu ci ay jëfi nit ñu baax mu jariñ seeni doom. Amma aljidaaru fa kaana li gulaamayni yatiimayni fi lmadina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Fii yërmande Yàlla moo tax Yàlla yërmande dafa yërëm ñi ngir li tax mu yërëm leen da caa bokk ne seen baay daa doonoon nit ku seen baay daa doon nit ku baax. Mu ne kantaali mooy mur bi dafa ñaari ndaw ñoo ko, ñaari ndaw yoo xam ne ay orphelin lañ ñoo ko moom. Te ci suuf daa am trésor bu ca nekk. Trésor gi am na mbir yu boo xam ci dugg tudd yu bare bare tax ñu jóg. Mu ne wa kaana abuhuma saaliha. Li tax loolu mooy ne ñoom seen baay ku baax la woon. Yàlla tudd na seen baay lu baax la woon ngir mu ay nekk ay fool. Dafa am njëriñ ci aaya bi. Mooy leen mooy njëriñ la seen baay daa doon ku baax, moo tax Yàlla daal di préserver lam leen bàyyil, bëgg bàyyi leen ba ñu màgg, daal di génne leneen seen bàyyi daal di bàyyil. Soo demee ci Suuratu Tuur ci laaya 21, Yàlla sunu borom la ne ña gëm, mooy lii mooy dañoo gëm ba pare, mooy ña gëm da leen di jariñ sax nag, mooy am ay waajur yu baax, jëf-jëf yu baax seen njaboot, loolu mën na leen a jariñ ci lan? Ci mu yëkkati say martaba. Loolu teg ko ne duñ jëf yu baax, foo ñu jëf yu baax ñoom foo ñu nekk ñu gëm Yàlla sunu borom. Waaye nag Yàlla sunu borom mën naa ñëw sax ñu fekkee ne ñoo nekk ci la ñoo nekkoon ci gëm Yàlla, waaye jëf nga ñoo xam loo xam ñoom jëfuñu ko, loolu la féetee ca kaw, lu tax nga féetee leen ñoom ay martaba ca àjjana, Yàlla daal di ñëw daal di lay jël ñoom ñu fekk ci la ci nekkul seen loo xam ne dañ koo jëf. Yàlla nañu wax ne walladina amanu wattaba'athum dhurriyatuhum bi iman, walladina amanu wattaba'athum dhurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim dhurriyatahum wa ma alatnaahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Gaa yi ne kullu mri'in bima kasaba rahin jii nii Yàlla dafa lay wan ne kon teg wuteewul ak la mu jiital, mooy ña nga xam ne ñoo gëm seeni njaboot daal leen di topp ca loolu nga xam ne moom mooy ngëm ga ñu nekkoon ñoom. Yàlla day jël ñoom daal di jël seeni njaboot ñu fekki leen, seeni sët, seeni doom ñu fekki leen. Te fekk goo ñu leen di fekk nag du tax mu wàññi lenn wala mu daal di leen di tooñ ci lenn ci seeni jëf, mooy du wàññi dara ñoom seeni jëf. Li tax li waral loolu mooy li fi fekkee Yàlla sunu borom fii nii dafa see jublu rek ne ñoom dañoo gëm Yàlla, Yàlla la leen dugal li nga xam ne moom mooy àjjana, ndax ñoom dañoo jëf ñu di jëf. Kon loolu fii du am njëriñ ñuy wax ne alxaqna bihim dhurriyatahum wa ma alatnaahum min amalihim min shay. Mooy fii nii la muy tegtal, la muy wone, la muy feeñal mooy ne ñoom seeni jëf moo féete kaw jëfu seeni njaboot. Waaye Yàlla suñu borom moo tax mu wax ne fekk gi li seen njaboot di fekk gi ñoom ci seeni àjjana, fekk li seeni martaba, loolu wàññiwut ñoom, du tax nekkut ne ça veut pas dire que dafay wàññi seeni jëf, dafay wàññi seeni jëf dara. Kon moo ci kullu mri'in bima kasaba rahin gii nii tekkiwut ni kon nit ki Yàlla mënu koo jariñ naam ci ñaanu ak njabootam, ñaanu ay mbokkam, ñaanu jullit ñi, wala ñaanu malaaka yi, wala ñaanu yenent yi, wala sax nag Yàlla daal di koy yëkkatil martaba ginnaaw ba mu duggee àjjana ci daal di honoré ña nga xam ne ñoom ñooy ay baayam ak ay maamam ci ay jëf yu ñu jëfoon yu leen yóbbu ci degré yoo xam ne ñu nekk ci suuf nekk seen njaboot jëfuñu ko, Yàlla daal di yëkkati daal leen di honoré. Loolu amul dara lu ci wute alquran, amul dara lu ci wute li nga xam ne moom mooy xel walum xel bu rafet ak dégg bu wér ci alquran, loolu lay tegtale ci amul benn sikki sak. Wallahu taala alam.